Ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal Web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Minicar bu Serigne Saliou, nekk ci ginnaaw Samuel Sarr di ko jàppale, nekk ci parti bi nga xam ne mooy APR, muy Benno Bokk Yaakaar. Ginnaaw élection yi bi mu commencé ak léegi rek ay fan yu néew yoo xam ne démarré nañ ko élection yi, ñu fas yéenee nuyoo ak moom rek, am ak waxtaan ak moom, waxtaanu am solo, lépp rek ci campagne bi nga xam ne ci lañ nekk ak élection yi nga xam ne moom lañ jub. Minicar bu Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la nuyu lu bare bari bari, di nuyu mbokki internet yi Sénégal yëpp, di am mbégte ci yéen, di gis seen taxawaay ci Touba ak li ko wër, muy taxawaay bu rafet. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bu tedd bi, doole santaat Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, doole ñaanal Serigne Saliou Mbacke suñu yaakaar ji, Yàlla suñu borom doole ay leeram, taas ñu ci barkeem. Di ñaanal xalifa Baye Fall yi, Serigne Amdi Modou Mbenna, suñu borom defal ko tawféex ba yéen a jëm am ci liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine mu àggale ko. Di doole ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, suñu wasila ak njabootuk Serigne Saliou yëpp. Jërë ngeen jëf.
Ayco, tey boo ñu doon defal benn jàngat ndooru campagne ak léegi, yéen yaakaar naa avant campagne yi commencé sax yéen a ngi woon ci terrain bi di mane ay seeti jigéen ñi, groupement yu bari ngeen dem fa seeti ndaw ñi. So yaakaar naa li gënoon a jafe waa APR mooy jeunesse bi. Sa gis nañ ne wuy dem ngeen seeti jeunesse bi, am na jeunesse boo xam ne tey taxaw nañ pour jàppale leen. Tey boo doon def sa jàngat diirub boobaak léegi, lan lay doon?
Waaw, xanaa jàngat boo xamante bi rek lu gàtt la, lu yomb a xam la, ndax nit ñi kenn moomu leen. Dafa mel ni wàcc ci askan wi, waxtaan ak ñoom, surtout population Touba. Ñoom dañuy bëgg ku wàcce sa bopp, wàcc seen biir, doonu taalibe, mën a jëflante ak ñoom. Donc dugg nañ fu ne ci mbootaay yi, def nañ presque 100 et quelques mbootaay, 180 et quelques mbootaay yoo xam ne mbootaay bu ci nekk financé nañ la 500 000 francs, 6 mois renouvelable. Donc bu 6 mois yi jeexee, ñu ñëw seet si la, xool liggéey bi nan lay doxee, saytu ko. Bu fekkente ni tegu na ci yoon, ñu renouveler la ko, tegalaat la ci 500 000 francs, nga continuer ak sa mbootaay. Donc loolu def nañ ko pré campagne, 2 mois avant campagne def nañ ko fii ci Touba. Côté adduction d'eau yi, def nañ ci liggéey bu am solo ak éclairage public. Donc loolu mu aju ci pré campagne yi. Loolu ñu ànd kook monsieur le ministre Samuel Ahmed Sarr bi nga xam ne diggante ak président dara doxu ci, muy xaritu président, fas yéene koo jàppale. Depuis ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke waxee jàppaleel président de la République, boole leen ba tey président Samuel Ahmed Sarr dañu ci loolu. Samuel di suñu mbokkum taalibe, di suñu mag, di suñu jëwriñ ci kër Serigne Saliou, di nit ku baax koo xamante bi lépp lu mu am rek jox na ko Serigne Touba ak waa këram, rawatina Serigne Saliou Mbacke. Donc mu jug engagé wu ci xaritam, wëllëreem di président de la République, def ci liggéey bu am solo fii ci Touba Mbacke ak li ko wër. Waaye nag rawatina à travers, parce que moom loxoom dañul ci képp koo xamante bi yaa ngi jàppale président rek, Samuel Ahmed Sarr. Donc te ngeen seq ko, tàbbal na aw ñaxam ci ngir dooleel la, ngir nga mën a am ndam ci li ngay defal président de la République. Jeunesse bi aussi ñu am engagement lañ, ñu dem seeti leen, déglu leen, déglu seen ay waxtaan. Donc ñuy ay ndaw yu nangoo liggéey te bëgg ko lool nag. Ñu ñaan président de la République def na ci liggéey bu am solo fan yi, jël na ci presque 20 000 personnes yoo xamante bi recruté nañ ci jeunesse su Touba. Waaye mi ngi préwaat yeneen recrutement yoo xamante bi ñu koy tàllal loxo rek nu mu ko gën a mën a gaawalee pour jeunesse bi, ndax Touba mën a gis seen bopp ci moom, ndax Touba dañ koo bëgg, rawatina Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassirou mi nga xam ne du denc di feeñal yéeneem ci président de la République. Te murid nag sëñ Touba rek lañ gëm. Fan yee ci ginnaaw, délégation bi nga xam ne soxna Mimi Touré moo ko jiite ñëwoon seet si Cheikh Mouhamadoul Mountakha pour waajtaayu campagne bi, di sàkku si ñaan. La ca Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax doy na sëkk, nee na neel président Macky maa ngi koy dollee dénkaat Serigne Touba. Donc loolu daf ñoo soulager ñun ñi nga xam ne ñoo koy jàppale, ndax bu sëriñ bi waxee woon neneen danañ xat lool ci dëkk bi, ndax Touba day dëkk boo xamante bi dëkkub Serigne Touba la, benn titre foncier la, ay taalibe lañ. Ñun dañoo war a fàtte suñu ay bëgg-bëgg ngir bëgg-bëggu xalifa bi ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Li mu wax ci président Macky Sall, wax ko guddi, wax ko bëccëg. Président Macky Sall, li ma lay ñaan Serigne Touba laa koy ñaan.
Dem naa ba ca barabu Sëñ Tuubaa ba ñaanal fa, ñaanal la fa, ñaanal fa sama bopp. Donc loolu kum doy dara dootu la doy. Maa ngi lay dénkaat Serigne Touba, sama toogaay bii jàppale nga ma ci. Loolu kum doyut te nga di murit, leneen mënu laa doy. Touba dëkk la boo xamante bi président Macky Sall suñu te yëkkati ab forage di ko fi def te waxtaanu jeeg Cheikh Maodo Mountakha. Lépp lu mu fi def rek ci ndigal la koy defee, te gis nañ ne kon def-def yi bari na, kon ndigal yi ko sëñ bi jox mi ngi koy def. Loolu nag dafa doy sëkk ab taalibe, rawatina bu ku dëkk fii ci Touba ak li ko wër. Ndax buñ dikkee ci réalisation yi lu bari danañ ko faram-fàcce ànd koog yéen bokki Sénégal web. Mais nag donc foofu rek laa yem a déggun ba nga dikk ci question yi ñu répondre la incha allah.
Dañuy dikk ci waa Benno Bokk Yaakaar. Gis nañ ne alliés yi bari na fi. Am na sa benn naataango bu ma ko laaj bi yàggu rek, muy Saliou Diakhaté. Tey seen diggante yéen ñi nga xam ne mooy tête de liste bi ak ñi ci des, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi naan am na xaalis bu jot a génn, daa am ñu ko gàddaajoo. Ndax yéen gis ngeen seen bopp ci Benno Bokk Yaakaar ginnaaw bi nga xam ne élection yi mi ngi jub si, ndax am nay koppar yoo xam ne jot na fi dugg pour loo xam ne dañ ko war a campagne? Am na sa naataango ma laaj mu ne yéen seen xaalis bopp ngeen di campagne, loolu loo ciy indi ak leeral?
Waaw, loolu mooy wax dëgg yàlla APR gi fa nekk, gi fi nekkoon di liggéey démb ak bërki démb, ndax APR ñun kenn jiituwuñu ci. APR dañoo bokk ci ñu ko samp fii ci Touba. Bi ñu ciy nekk, yaakaar naa président Moustapha Cissé Lo, ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom guddal fanam, wéral ko, mu def liggéey bu am solo ci APR. Nga xam ne APR mën naa ne moom moo ko jur fii ci Touba ak li ko wër. Képp ko xamul APR rek ci Touba, mën naa ne bokkoo ci parti bi, ndax nag bi muy ànd ak président Macky Sall di ko jàppale fii ci Touba, moo ko Abdoulaye Seck Sadaga ak Maguette Diakhaté, te ma fekke ko man booba, wax dëgg yàlla président Macky Sall néewoon na ay militants fii ci Touba. Léegi nag militants yi yaatu na parce que liggéeyu président moo toll noonu. Militants yi fi nekk di góorgóorlu, ay ndaw lañ, ay jeunes lañ, ñu ngi góorgóorlu ñoom ñëpp wax dëgg yàlla, rawatina responsable yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di liggéey, di ko jàppale président de la république. Ñoom ñëpp ay ndaw lañ, ay jàmbaar lañ, kenn ku ci nekk yaa ngi bay sawaar ci liggéey bi. Waaye nag dafa am loo xamante bi bu amee dañ koy war a waxtaane, muy lu ci mel ni alliés yi. C'est très important ñu bàyyi leen xel, xam ne ci lañ bokk. Ndax nag nit bu fekkee daa taxawal yëfi boppam, ñëw fekk si la ci tëj, bàyyi ay yëfam, bàyyim neggandiku, ñëw fekk si la ci sa yëf ngir bëgg mu jag, kooku bàyyi ko xel jaadu na. Te gëm naa ne loolu président Macky Sall def na ko. Waaye fii ci Touba ak li ko wër, déglu naa ci yu mel noonu, waaye alliés yi dañoo bëgg président, am volonté ba xaaruñu kenn di leen jox dara pour ñu soog a mën a liggéey. Ñu ngi dem ak seen ay moyens yi bopp, parce que man am na ñu ma ci xam ñoo xamante bi dañoo def le tout pour décanter ay moyens pour soutenir monsieur le président de la république, monsieur Macky Sall, fii ci Touba ak li ko wër. Ku ci mel ni Saliou Diakhaté, représenté fii parti Samuel Ahmed Sarr di LSS, donc di parti boo xamante bi parti bu am doole la ci Touba ak li ko wër. Serigne Saliou Diakhaté nekkal ko fi di liggéey liggéey bu am solo. Waaye man ku ci mel ni man ak Serigne Saliou Diakhaté ak Mohamed Sila ak Serigne Khassim Mbacké, ñun Samuel Ahmed Sarr moo ñu porté, dooleel ñu fii ci Touba ak li ko wër. Ñun amul benn responsable boo xamante bi jox nañu benn dërëm ku dul Samuel Ahmed Sarr. Non, non, ñun kenn joxuñu dara, kenn jàppalewuñu dara. Li ñu def lépp ci liggéey bi ngay
Xaalis dugg ci département bi jotu leen ci.
Non, non, ñun dañ koy dégg parce que nag ñun loolu la ñu opté. Ñun bi ñuy ñëw, dañoo ñëw ci ndigalul Samuel Ahmed Sarr pour jàppale président de la république. Mën nañu lépp lu war ci sama digganteeg yéen dinaa ko def, lépp lu war ci sama digganteeg président de la république ci Touba dinaa ko def. Te loolu mu ñu waxoon matal na lépp. Ñun xaaruñu lu jóge ci parti bi di ñëw ci ñun, ndax xaaruñu ko, ndax lu jiitu loolu ñun déclenché nañ, ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak monsieur le ministre Samuel Ahmed Sarr. Samuel Ahmed Sarr def ci Touba ak li ko wër loo xamante bi ñëpp a ko rafetlu, muy ñi nga xam ne ci dëkk bi lañ dëkk, di doomi dëkk bi, waaye rawatina ñi nga xam ne ñooy ay politiciens nekk ci terrain bi, parce que Samuel Ahmed Sarr dafa yee politique gu Touba, daf doon nelaw. Mais pré campagne yi ñu def ak activités yooyu ñuy def moo déclenché waat politique gu Touba, ba tax na kenn ku ci nekk jug di feeñal sa yéene ci président de la république. Président nag ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaay bi nga xam ne moom la taxawee ci Touba ak di ko wër, ndax nag lépp lu mu war a def ci Touba def na ko. Bu élection jotee naam nag yenn élection yi fi jot a jaar daan nañ ko xañ te teewul muy def ci Touba. Waaye nag loolu dafa war a yee bépp taalibe nga xam ne président de la république Li muy def ci Touba, Serigne Touba kon moo tax mu di ko def, ndax heure bu defee Touba élection jot, waa Touba xañ ko, mu continuer di jëfal Serigne Touba ci dëkkam bi. Kon kooku li muy jëf, Serigne Touba moo tax mu di ko jëf. Ñu bàyyi xel loolu, c'est très important. Beneen bi ci topp mooy ñu moytundiku ku leen di diaboliser ak président de la République, ndax ñaar war na tax ñu moytu loolu. Mooy bi ci jiitu mooy duñ Touba, président bu fi mës a jaar da nga am xalif général des mourides boo tombeel mu teel la sa gannaaw. Diggante Senghor ak kii, diggante Senghor, non, diggante, xam nga tey Abdou Diouf dafa tombeek Sëñ Abdou Lahad, Senghor Sëñ Fallou, Senghor Sëñ Fallou la tombeel, Abdou Diouf Cheikh Abdou Lahad, président Abdoulaye Wade tombé ak Serigne Saliou, président Macky Sall tombé ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, borom mbég mi, borom jàmm ji. Ñoom ñaar ñoo jamononte te Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxaw wax ne liggéey bi ma Serigne Touba dénk, président Macky Sall jàppale na ma ci. Kon nag bépp murit boo xamante bi yaa ngi ci Touba ak li ko wër, war nga fàtte sa mbopp ngir waxi Cheikh Mouhamadoul Mountakha jooju, ndax nag mooy Serigne Touba. Ku mu bég ci yow, ñun murit yëpp war a bég ci yow. Te nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ku ne xam ne mbégteem yaatu na, waaye nag mbégteem mi mu feeñal ci digganteem ak président de la République, wax dëgg Yàlla waxee na nu ne ngir bëgg nit ñi xam ne président de la République moom doomam la, taalibeem la, mi ngi koy déglu. Lépp loo xam ne sant na ko président, président def na ko ba def ci lu kawe njortam.
Ajo waxtu wi ñu cëral lu ci des bariwul, waaye dañuy dugg ci réalisation président Macky Sall ci Touba. Tey boo doon layal li nga xam ne président Macky Sall def na ko ci dëkk bu sell bi di Touba, lan ngay wax?
Waaw, loolu moom lu ne fàng la, kenn du ko jeex, parce que dafa am loo xamante bi mag bu magum jëm mu taxaw ne la jant bi feeñul gisuma ko, kooku kenn mënu ci dara. Waaye président Macky Sall li mu fi def, ku déglu di nga ko dégg, ku xool di nga ko gis. Benn bi nga xam ne moom lañ ci jukki te nga xam ne lu ne fàng la, muy autoroute Ila Touba bi. Autoroute Ila Touba dafa am loo xamante bi ku la boo xamante bi nit ñi ñu ngi wax naan ay kii ko tàmbali woon ak projet kii la tàmbali, mooy pose première pierre, te président Macky Sall moo pose première pierre bi. Bi ñu koy inauguré tamit moo ñëw dagg ruban bi, moo ko inauguré. Beneen bi ci topp, autoroute Ila Touba bi, 1h30 Dakar Touba, mën nga toog Dakar ba midi nga départ fa ñëw julli si ajjuma fii ci Touba. Loolu grâce à président Macky Sall. Malade yi bu njëkk bu ñu leen di évacuer diggante Dakar Touba, ñu bari seen bakkan daan des ci diggante bi, ndax yoon bi 4 heures de temps la jàpp 5 heures de temps. Léegi ak ambulance yi une heure de temps la. Une heure de temps tey nga évacuer malade, yóbbu ko fa nga ko war a yóbbu, évacuer ko, teg ko ci condition yu baax. Loolu grâce à président Macky Sall, muy autoroute Ila Touba bi. Nga ñëwaat ci hôpital bi mu ñu defal di niveau 3 di 28 milliards. Bi ñu xoolee hôpital niveau 3, diagnostiqué ko ba xam ne lu jaadu la, Sénégalais yi teewu nañ ko. Président Macky Sall dafa ñëw, Serigne Touba la ko njëkk a jagleel fii ci dëkkam bi. C'est très important nit ñi xam loolu. Hôpital boobu bu ñu nee niveau 3 nag, mooy hôpital bi nga xam ne jumtuwaay yi ñuy wëri ci bitim réew ak biir réew mi yépp, hôpital bi am na ko. Soxlaatul kenn di déplacé wu di dem ci benn hôpital di faju ji. Lépp loo xamante bi soxla nga ko rek, muy jumtuwaay yu ñu war a faje doomu aadama, Serigne président Macky Sall indi la ko Serigne Touba fii ci dëkkam bi. Donc ñu mën cee citer centrale électrique bi nga xam ne centrale électrique bi ñu ko waxee mooy centrale courant boo xamante bi taxawal na ko fi Touba, day xel di maye courant waaye dootul jéegaani courant. Loolu c'est très important pour ñu xam ko. Assainissement bi, président Macky Sall li mu ci def ci ay milliards, Cheikh Mouhamadul Bassirou mi nga xam ne moo yor kàddu Serigne Touba, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, guddeeg bëccëg mu wax ko, Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax na ko. Assainissement nag bu ñu ko waxee mooy ay tuyaux la yoo xam ne dañ koy gas di ko suul ci suuf si, coût bi du feeñ. Loolu pour mën a faxas ndoxum taw mi ak ndoxum canalisation yi nga xam ne président naal na ko, te projet bu lourd la nga xam daa bëgg Touba vidange bi nga xam ne moom la ñuy def di jël oto yi di vider di leen fay. Président neen loolu daa bëgg mu dakk. Dafa bëgg système bi nga xam ne mooy système canalisation bi mu andi ko Touba, nga xam ne lépp ci ay rigueur lay jaar, kenn du ñëpp fay da leen wàcc. Bu ko defee nga xam ne muy sanguwaay yeeg gaanuwaay yeeg lépp loo xam ne day kii day dem fa mu war a dem, jaar fa mu war a jaar, fay la ci fekk. Loolu mi ngi ciy def liggéey bu am solo ak assainissement bi fii ci Touba. Nab bi fi feeñoon barki démb fii ci penku jumaa ji, nga xam ne xawoon naa jaaxal waa Touba ak li ko wër. Président Macky Sall bi ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee, dafa jël ay moyens, déployer ay moyens très rapidement possible, ñëw ñu saafara nab bi ba nga xam ne loolu saafara wu na. Donc loolu te ñu bari yëguñu ko. Ak boo dee xool mbedd yu mag yi nga xam ci Touba fépp foo romb yaa ngi gis ñu xotti ko, préparé ko ay tali, lamp yi mi ngi taxaw, muy côté éclairage public bi.
Donc loolu président def ci liggéey bu am solo, nga xam ne mën nañoo gàttal rek foofu ne président Macky Sall mboolem li mu def Touba, amul benn président bu ko mas a def Touba ak li ko wër. Ndax nag ñun lu bari fi la ñu fekk. Fekke nañ ci jamonoy Abdou Diouf, fekke nañ jamonoy Ablaye Wade, mais fekke nañ jamonoy président Macky Sall ànd kook moom. Lim fi def ci Touba ak li ko wër kenn mësu ko fee def. Ba tax na war nañ di moytu pour ñuy diaboliser ci diggante président Macky Sall ak maanaam peuple bi. Parce que boo dee xool askan wi, ñoom dañoo war a xëppi seeni bët xool kii liggéey ak kii wër di wax. Weer bu dee duñ yem résultat, parce que Yàlla suñ borom du fay wax bàyyi jëf. Il faudrait que ñu bàyyi bañ a déglu ñuy wax, surtout ñi nga xam dañuy wax te heure bu ñu waxee yee fitna ci seeni wax. Parce que maa ngi dégg Ousmane Sonko muy wax naan dugg leen ci seen kër yi toj ko, xaalis baa nga fa. Loolu boo ko waxee tey yaa ngi yee fitna, ndax fii képp koo jug pour dugg këram da nga fa fekk ak njabootam. Boo duggee njaboot ga nga fekk dañ la jaay seen bakkan, ba boobaa problème mën naa am. Te loolu day yee fitna yu mel noonu ëpp nay wax fii ci réew mi. Sénégal réewum jàmm la, xamuñu lii nga xam ne ñëw na fi te opposition bi nga xam ne ñoom la ñuy woowe opposition. Donc man gëwma ne sax opposition lañ, parce que Sénégal bu ñu demee ba président bu mel ni Macky Sall ne fi di liggéey, àdduna bépp di ko apprécier, ñu jógee fële na am Ousmane Sonko mooy opposition bi, am Karim Xrum Xàq, am Barthélémy Dias, am Assane Diouf, ko Sénégal nañ xoolaat seen bopp. Ndax ñu ñëpp ñuy wër di saaga lañ ak di wax lu ñaaw, nit ñi buñ leen far ci loolu. Sénégal dafa am ay réalité, day dëkk boo xam ne suñu mag ñu baax ñi ñu ngi fi, ku ci mel ni Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, ku ci mel ni El Hadji Malick Sy ci Tivaouane, ku ci mel ni Baye Niass nga xam ne ku ci mel ni Limamou Laye, maanaam mag ñu baax ñu sell ñoonu Sëñ Canaba, di ay mag ñu baax ñoo xamante bi ay wàlli yu Yàlla yoo xamante bi lu baax rek lañ ñaan ci réew mi ak jàmm. Jàmm jooju rek waaye nañ ko sàmm ba nga xam ne suñu Sénégal kenn du ko mën a foye. Ndax président Macky Sall nag ba mu taxawee ne du def troisième mandat ba tey kenn déggaatul fu mu taxawee ne damay def troisième mandat. Donc kon loolu du débat, loolu bëgguma ñu def ko ci bopp nit ñi. Élection yi tamit aussi il faut ñu bàyyi xel ne du ay présidentielle. Présidentielle des na 2 ans, il faut ñu bàyyi xel loolu. Élection yi élection législative la. Législative mooy pencum ndawi réew ma la ñuy tànn. Président Macky Sall def choix bi gën, tànn doomi sëñ Cheikh Gaynde Fatma, tànn sëtub sëñ Fallou muy sëñ Galas Kaltoom, tànn Mohamed Cissé mi nga xam ne dongob sëñ Saliou la, sëñ Saliou ko yar. Donc tànn Makhtar Diop mi nga xam ne ba muy ànd ak moom mook Abdoulaye Seck Sadaga kenn àndut ak moom. Ñooñu choix bi gën la président Macky Sall tànn fii ci Touba. Loolu il faut ñu xam ko. Ñooñu ñoo war a teewal Touba ca pencum ndawi réew ma, di leen fa waxal seen ay doléances. Donc ñu bàyyi xel aussi ci ne opposition bi fi nekk nii ci Touba, buñ dañuy jaar fu nekk di wax ne nañ leen fal, nañ leen jàppale, nañ leen fal, mais bañ leen falee ci élection yay jàll ay saaga ki xas rek lañ nekk ci ensemble ba. Loolu nag war nañ koo moytu, ndax xar kanamu Touba ñi leen di teewal ci pencum ndawi réew ma ñu présentable lañ war a doon. Te yaakaar naa sëti Sëñ Touba fépp fuñ teew ñuy défendre seen maam ak seen dëkku maam, loolu dara gënu koo neex. Ñu bàyyi xel ne lu muy choix bi gën. Donc loolu rek laa amoon ci lu ma ciy wax.
Aïcha, boo amoon message boo xam ne da nga koy lancer président Macky Sall, lan lay doon?
Monsieur le président, waaw, moo koy wax ne mu gën a jàppale Touba ak li ko wër, parce que li mu fi def kenn mësu ko fee def, waaye mu gën cee jàpp surtout côté emploi des jeunes, mu gën cee góorgóorlu. Maa ngi lancé le monsieur le ministre Dame Diop ak Pape Abdou Fall mi nga xam ne mooy directeur de l'emploi, di nit ku baax koo xamante bi bu président amoon ñett ñu mel ni moom wala ñaar ñu mel ni moom sax, moom ak keneen, lu bari dana saafaraw. Ndax côté emploi des jeunes def na ci jéego yu am solo yoo xam ne teg nañ ci suñu bët. Mais ñu koy wax ne jeunesse su Touba, wax dëgg Yàlla sonn nañ, jigéeni Touba aussi sonn nañ, parce que jigéen ñi lu bari ci kër yi ñoom ñoo koy def. Mu gën a jàppale jigéen ñi, suñu yaay yi, gën a jàppale jeunesse bi. En même temps loolu rek moo ci des, parce que réalisation moom côté Touba moom wax dëgg Yàlla miin nañ ko ci moom. Côté emploi des jeunes def na ci liggéey bu am solo, wax naa ko sànq, mais tey mu gën a góorgóorlu ci loolu rek, insister ci pour jàppale jeunesse bi, jàppale suñu yaay yi ba donc fii ci Touba gën a xam ne Touba jox nañ ko bopp. Ñi fi nekkoon di yàq, nit ñi comprendre nañ leen, xam nañ ne ay yàqkat lañ te seen bopp rek leen ñor. Donc loolu côté boobu saafaraw na, mu dalal xelam bu baax te xam ne incha allahu rabbi élection yi suñ borom mi nga xam ne mooy joxe ndam, ñu ngi koy ñaan, tax liggéey nañ ko fi nag ba pare, waaye ndam dafa nekk ci loxo Yàlla suñu borom. Ñu ngi koy ñaan moom Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo yor ndam, mu joxal ñu ndam di président Macky Sall ci élection yi ñu jëm di élection législative, président am majorité assemblée nationale pour loi bu nga xam ne moom bëgg lépp loo xam ne bëgg na koo liggéey, jël loi bi yóbbu ko assemblée, Waa assemblée gaaw ko woote pour mën koo def, ndax nag bu ñu ko xañee assemblée bi ci élection yi, Cheikh Modou Mountakha bu bëggee dara fii ci Touba ak li ko wër sant ko président, bu demee assemblée opposition mën nañ koo rejeter. Donc loolu mooy élection yi. Waaye bu ñu ko falee moom président ak ñi mu àndal, liggéeyam day gaaw, ndax lépp lu ko sëñ bi wax defal ma ko, bu jëlee projet bi yóbbu ko assemblée nationale dañ koy woote ci bis bi mu mën koo gaaw def. Kon nañ wooteel président Macky Sall ngir liggéey yi nga xam naal na ko ci Sénégal mu àggale ko, liggéey yi nga xam naal na ko ci Touba mu mën koo àggale. Loolu mooy élection législative. Sénégal jàmm fi xaj, yàlla na fi yàlla def jàmm.
Ayco minicar bu Serigne Saliou, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci di ko jaajëfal tey wuy si gi nga xam ne tey ñëw nañ ci permanence am fekk si ko fi. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup Sénégal web, maa ngi am contentement di bég ci yéen, jërë ngeen jëf. Merci.
Ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.